Ñu gis sa taxawaay bu am solo bi nga xamante taxaw nga koy ci mbiru Fallou. Tey lan nga ñu mën a expliquer ci Fallou d'abord?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey ba nekk tey ci projet Fallou bi tey jii doon xaar tey jii dem jëli àndandoog mbokk yi ak xame yeeg am di jàmm dem jëli suñu doom Fallou Fall, ndax tey amoon nañu yaakaar tey jii dañuy dem rek juge bi wax rek jox ñu suñu doom ñu indi ko.
Tey moment bi juge bi ne libéré nañ ki nga xamante ni mooy Fallou, ñu gis sa satisfaction bi ñu ci am tey, dafa mel ni li jóge ci yow bari na.
Waaw, tey bi juge bi ne libéré nañu Fallou, dëgg la, li tey lu jóge ci man sax xamoon nu mu toll. Wax dëgg Yàlla dafa am tey lu jóge ci man, wallahi la zim loo xam te ne naan ah njureel dafa metti, jur dafa metti, te ma xalaat ma xam li ci ñu bëri ñàkk yaay, may xool saa bu ma xëyee xool sama yaay ak nu mu nekkee mag mu neex sama xol bi, nga xool Fallou tey mu ñàkk yaayam tey jii nii ak ñàkk yaay nu mu méttee, te xam nga soo ñàkk sa yaay rek ñàkk nga sa àdduna, ñàkk nga lépp. Tey jii tey boobu moom mooy métti, ma xoolaat xalaat ko rek sama xol bi am nu mu.
Yow lan moo la yëkkati? Da nga am ay relation particulière ak yaayu Fallou wala Fallou lan moo tax nga ñëw?
Waaw, dañu am ay relation ak yaay Fallou, mu njëkk fi mu nekkoon ku baax, nekkoon suñu nit, nekkoon suñu àndandoo, nekkoon suñu wétal, ñu nekkoon dëkk fii an mu nit ku baax, ku am ambition ci ay nit, ku yaru, ku teey, ku dal, ku bëgg doomu aadama, ku mën a joxe ñam. Xale yu góor yi bu ñu dox woon ba ñëw, waaye football ba ñëw, ke ñoom Fallou gi fañ la naane café, fañ la naane lekk, tëdd naan sax dañ ko ànd ci kër ñoom Fallou gi. Wallahi lazim lépp dañ ko ne ko ñoom Fallou, te musul ne mu mus koo onko, wallahi lazim.
Tey tante ki nga xamante ni mooy Fallou mooy ki ko teg tuumal mbir yi, tante ji yow ak Fallou xamante ngeen tante ji?
Waaw, xamante nañ bu baax, xamante nañ tante ji bu baax a baax a baax a baax, parce que sama projet bi ma am fi sax ci la bokkoon, mais tey ba mu demee ba nekk ci lii nii ci laa ko interdit foofu noonu, da ko sa tànk bu mu fa jamati, sinon maa ak yow te bu fa ñëwoon dinaa ko kon ba léegi nii fa Fallou jógee kon maa nga fa, Yàlla xam na loolu.
Maam ba nga yëgee ni moom moo tuumal Fallou li mu mel.
Waaw, du ko tuumaal tuuma te tuuma bi teg ko fenn, ndaxte bi muy soog a commencé noonu ñu nekk ci dem police ak yooyu, boobu Fallou jàllale guñ ko. Bi ma jëlee sama téléphone fekk ma jaax ni romb doom ji taxaw ci buntu kër gi. Waxoon naa ko maître Ndiogou Ndiaye, naa ko waxaat parce que loo wax di nga ko waxaat nag, soo dee loo wax di nga ko waxaat. Bi ma rombee xale bi toog ci buntu kër gi mu taxaw fii nii, dama gis sama téléphone na ko ma ne ko yow kan moo la gaañ? Mu ne ma sama yaay moo ma xool, moom xale bi fii ci buntu kër gi mu taxaw, mu ne ma sama yaay moo ma xoos. Loolu waxoon naa ko te dinaa ko waxaat nii. Kon nga xamante ne lépp rek ci ay sosa ci ay fen la ko jàpp, ndax ak bañ leen rek ak bañ gi leen bañ moo tax mu indi yëpp ci ko doomu aadama boo xamante ne Fallou xale bu ndaw liggéey liggéeyam amul ak kenn dara, am kesa du xibi sax xool doomu aadama, comme ni ko madame Diallo mi di waxee, du xibi xool doomu aadama, liggéey liggéeyam tëdd nelaw ci xaritam jeex na. Nga ne kii du ma leen bàyyi ci kër gi, man maa fi nekk, sama jëkkër, sama doom, te yaayam ba dara dara moo nekkoon ak baayam wàcc géej waay ci payaas la wàccoon ba tey jii lii nii, tey jii nii yow yaayam duddu nga ñëw ne lii duñ ko fi toogee, man rek sama jëkkër sama doom, Yàlla suñu borom du seetaan loolu, du ko seetaan mukk mukk mukk.
Tey papay Fallou ñu gis ñu bëri jàpp ni dafa ànd ak ki nga xamante ni mooy tantay Fallou, mais yow loolu amoo ci surprise?
Waaw, dafa ànd ak tante Fall, mais tey quoi. Man Mbacke Fall ma ñëw naa fii ci jour yu njëkk yi, ma ñëw ne ko Mbacke Fall, ma ne ko ah te nga bàyyi xoolaat li ngay def, bàyyi li ngay def. Fatima Dieng bëgg wax ak ma ne ko waxuma ak yow, wax jigéen sa jëkkër laay waxal. Ma waxtaan ak Mbacke Fall ma bëgg see dugg. Dem naa sax ba am ba indi tuuti ma indi sax benn scandale, ma daal di génn daal dem, parce que doo fekk nit ki ba këram ñu waxtaan, boo bëggee nekk fa indi fa scandale da ngay daal dem ñibbi, parce que bu keroogee man maay tooñ te yoon mën na ma daan. Mais waxtaan nañ ak borom kër bu mu ñëwee waxtaan ak moom, Fatima Ndiaye commencé, ma daal di génn ak sama benn xarit bu toogoon ci buntu kër gi, ñu daal di génn dem suñu yoon. Mais papa ji kontaan na ma ko dara, parce que ñaan galaaj mën na lu ne, da koo jekk woon ci galaaj rek, da koo jekk woon ci galaaj. Mbacke Fall ma ñu xamoon, ay doomam mosuñoo xiif, ay doomam mosuñoo mar. Mbacke Fall lu mu liggéey ay doomam, dafa yàqoon ay doomam, reewal ay doomam, Fallou mi moom la gën a bëgg ci ay doomam, moom Mbacke Fall. Kon nga war a xam ne kon lii nii du hasard, am na lu tax.
Mais ba mbir yi amee ba léegi Mbacke Fall ba léegi gisagoo ko.
Mbacke Fall ba mbir yi amee ba tey gisuma ko, du ma ko xool bu gisante ko parce que tooñ moom tooñ baaxul. Gisante wuñu ba keroog daal dañ gisante tribunal moom bii passé nii lañ gisante tribunal.
Tey lan ngay xaar ci justice comme te tey libéré nañ Fallou, ki nga xamante ni mooy tantay Fallou, est-ce que yoon da ko war a teg loxo am déet?
Waaw, justice moom tante Fallou, papa Fallou moom waajur la, te waajur waajur kese la. Ku na bàyyi sa waajur ma nga ànd ak waajuram. Kon Fallou na ànd ak waajuram, mooy bàyyam bi nii ñëw toog ay sukk ci ay kanam baam jéggalu ko, xam na baayam la ak lu mu mënti mel rek, ak lu métti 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 rek baayam la, parce que kilifaam la. Moom xam na ne lii tey ko, moom Fallou xam ne tey ko, mais kanta tantam moom kooku su ko Fallou bàyyi woon sax juge war def liggéeyam, parce que durant 5 ans 6 mois nga tëj ko doomu jàmbur ci loo xamante ni deful, waxul, gisul, tinul, nga jiiñ ko ko ci lépp ay sos mu tëdd fa 5 at. Benn fanu kaso dafa métti sax, waaye juróomi, xoolal 5 at ak 6 weer nga tëj ko doomu jàmbur su dara dara. Kon même bu Fallou ne bàyyi na ko, juge dafa war a def liggéeyam, yoon dafa war a topp kii, ndax bu beneen ëllëg yoon beneen yoonee keneen ku ko bëgg a def di nga xalaat baax. Mais waruñu ne Fallou na bàyyi na ñu bàyyi Fatima Dieng déedéet, teg ko ay daan alamaan yu mat sëkk ba ko sax ba oma ba tam saay ba nga xam ne lii mu teg doomu jàmbur ji dañ koo war a teg, parce que dafa jur doom, da ko leer na nag daa jur de, lii mu def Fallou nii naka ay doom ëllëg nan la leen def.
Tey boo xoolee de plus en plus mi ngi commencé bëri ji ñu viol gi, parce que boo xoolee am na xale bu ñu naan ëm dëkk bu fële ca Bargny, tey ñëw na soutenir ki nga xamante ni mooy Fallou. Dafa mel ni lii muy commencé bëri ci kër yi, ban message nga ciy lancé?
Waaw, bëri na ci kër yi, bëri na ci kër yi trop. Na tante yi ak yaay yi nañu xoolaat dañuy jiiñ doomu jàmbur yi, dañu xale jiiñ doomu jàmbur yi. Viol dafa doy waar, parce que nit ki da nga koy bañ sax mu ne ci kër nga bañ ko, nga wax sa doom bu jigéen, mais dañ koy joué ay film ak yéen, ay dañ koy joué ay série, nga jékki-jékki fu ko yuuxu ne kii dafa ma violé, daa di patam patamee yóbbu ko, patam patamee ko yóbbu ko, dafa bari. Loolu moo fa war a jeex, dafay war a jeex tak tak tak. Affaire jiiñ viol yi dafa war a jeex, parce que viol dafa nekk loo xamante ni yaa ngi may dégg, balaa nga koy jiiñ nit ki da nga koy yóbbu leer nañ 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 nañ. Man mi wax ak yow nii am naa si ko xam ne dama ko arrêté woon ci biir viol, parce que man Enda la nekk, ñu nekk Maison Rose, parce que boo nee Enda bàyyiwu dara, c'est cas de viol, cas de dóor ba gaañ, affaire yëpp noonu. Kooku ba mu violé, parce que ñi mu violé woon ay handicapé la ñoom. Man dama ko teg sama bët, damaa dem. Tantam moo ko boole woon ak xale yooyu, xale yi ñoo génn ne kii deful dara ci cas de Fallou bi. Wallahi lazim, xale yi ñoo génn ne kenn violé wu leen, seen tante moo la ko nañ ko jiiñ ne ko def ñoo violé ci cas de Fallou bi. Ay centaine doomu aadama ñu ngi ci kaso bi defuñu dara dara dara, violé wuñu kenn, laaluñu kenn. Seen tante yi ñoo leen def yi, kii di yaayam nekk fi, ma maa fa waxee nekk man ak samay doom yooyu kaay kaay yooyu moo fa war a jeex. Justice dafa war a liggéey ci lii, fee ci lii nii ci way taxaw baax a baax a baax.
Ban message nga ciy wax gouvernement bi?
Gouvernement bi li ma ci wax mooy nañu jàppale ba ku nekk cas de viol na nga xool bu baax balaa ngaa tëj doomu jàmbur. Ay certificat yu leer nañ, ay leer nañ ba nga xam te ne kii kat kii dañ koo violé, am na certificat boo xam te ne original la, docteur bii moo ko bind. Bu keroogee di nga ma docteur bi dina wax ak yow ne lii ak lii la, kii bind moo bind lii nii, kii def lii moo def lii, ba mu leer nañ nga soog a arrêté doomu jàmbur. Mais dem falsification sa benn kayit ñëw daal toog daal ne da koo violé, nga patam patamee comme ni def Fallou dem tëj doomu jàmbur ni. Waaw, justice moom bu ñu jàppale si loolu ñu jàll.
Te li ci gën a doy waar, buñ la jàppee lu mu bari bari, boo génnee tamit defu dara, dañ lay bàyyi noonu nga dem sans ndàmpaay, sans dara.
Waaw, bëri na fi, dañ lay jàpp nga bàyyi, ñu bàyyi la nga dem sans ndàmpaay. Mais bii nii dañoo bëgg justice def liggéeyam. Fatima Dieng mii ñu dimbali ci Fallou mii, même su ko Fallou bàyyee justice war ko bàyyi, dafa war def liggéeyam, jox ko ay ndàmpaay yu parce que da doon fay ko salaire am. Fii Sénégal laa gis bu la jàppee ba pare bàyyi ko ay doon, mais bu dee en Europe am foofu noonu dañ lay jox say ndàmpaay bu ma sëkk sëkk teg ko ci yoon. Mais fii Sénégalais yi man ñiy liggéeyee man jaaxal na ma trop, wallaay la si ñuy liggéeyee jaaxal na ma trop. Nañu xalaat baax kayit yi, du xalaat baax la ñuy liggéey. Suñu si nag suñu avocat yi nag mention spéciale, ñu nañ leen gërëm nañ leen, maître Ndiogou Ndiaye zéro faute bañ commencé ba léegi ñu wax moom maître El Hadj Diouf Maître Baro, ñun ñëpp nuyu nañ ñëpp, ziar ñëpp. Vraiment Maître El Hadj Diouf kenn du moom, waaye Maître Ndiogou Ndiaye kooku mention spéciale, mention spéciale, kooku kenn du moom. Ndax ba mu ñu commencé ba léegi durant 5 ans 6 mois ba léegi ñoo ko moom, dawul, fakkasaluñu, naxuñu, defuñu dara, dafa ànd ak ñun ci sincérité. Te wallahi fay ñu ko dara, wallahi de fay ñu ko dara. Wala durant 5 ans ak 6 mois ba léegi nii mu nekk ak ñun ci avocat te joxuñ ko bi dara, wallahi la ñu sant ñëpp, di nuyu ñoom Fadia Naase yi ñu ci jàppoon ñëpp, may fàllu kër terrain, ñoom ñëpp, Mame Ndiaye Savon. Yéen journalistes yi, yéen dañ leen di bàyyi ak Yàlla, ndax yéen médias yi lépp lépp yéen la, ndax yéen a médias yi lii ba ñëpp tekki seen bët, TikTok bi dugg fii ñëpp ci seen bët, kon kenn du yéen. Dañ leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bi Yàlla na barkeel, Yàlla na barkeel, Yàlla dafa leen jàmm.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.